Léegi yaa ngoo.
Mami, comme d'habitude rek, édito bi lañ koy commencer. En tout cas tey mënees na wax ni beneen aspect wala feneen la Hadj Mansour génn. Mu nekk loo xam ne dañ ko daan faral di ko gis tout le temps nag quand même, mais léegi dem nañu ba xam ni voilà, dem nañu ba xam ni dafa daal di xaw a wàññeeku bu baax a baax, Mami, te loolu yaakaar naa war na mën a dépasser étape bi nga xam fi la ñu daal di toll, muy peut-être bu ñu mësaan am jafe-jafe entre nous, ni ñu ko daan lijjantee mooy chef de village wala chef de quartier bi ak notable yi ñoo fi nekk. Ñoo ko daan lijjanti, mais pas peut-être jubal rek dem police wala gendarmerie.
Ah voilà, mu nekk jàngat bu am solo aussi, mu ñëw ci waxtoom, parce que chef de quartier dañ koy gis ci gox-goxaan yi rek, mais dafay mel ni comme si daf benn rôle rek la ñu gis ni ñu koy doxal tout le temps, muy que ni ku am plainte da ngay daan dem joxe chef de quartier bi, mu dem yónni ndawam, mu yóbbu koy auto. Ma jàpp ni war nañu seen statut war na romb foofu, parce que suñu demee ba ni chef de quartier, war nañu saytu kan la ñu war a tabb chef de quartier, kan moo war a nekk chef de quartier ak ban responsabilité la war a am ci quartier bi. Warul nekk koo xam ne rek saa yu jëyee amee rek ngay sentir ni fii am na présence chef de quartier. War na romb étape boobu, jaar ci beneen étape. Moo tax tey taxaw seetlu bi nga xam ne El Hadj Mansour def na ko, mu nekk taxaw seetlu bu am solo lool, parce que tamit chef de quartier war nañu am rôle boo xam dañ koy jouer ci biir quartier, mu nekk rôle médiation et autres, parce que tamit ki nga xam dafa dem di porte plainte, yaakaar naa ne war na mën a njëkkee ci chef de quartier bi pour que ñu woo leen ñoom ñaar ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jote, chef de quartier def ci médiation bu am solo ba nga xam ne du mën a àgg police et autres. Mais su fekkee ñoom dañuy toog di xaar juste que rek plainte ñëw pour ñu mën a accompagner plainte boobu, yóbbul ko nit ki, sans autant ñu dox médiation yi, sans autant ñu xool li nga xam ne jagul ca quartier ba, ñu mën di ci waxtaan ak waa quartier bi autre, ñu mën a ubbi seen ay porte tellement que dañuy accessible. Mais bu ñu accessible rek ci ay plainte et autres, mais nañu accessible ci aussi lépp loo xam ne rek xew na ca quartier ba mu jëm ci insécurité et autres, ñu nekk ñoo xam ne ñuy njëkk a teg premier acte bi nga xam ne moo war a daal di ñoŋal boobu quartier.
Voilà, mu nekk lu am solo, Hadj Mansour. Mu mel ni peut-être mënees na wax ni ñoom ñaar.